Dafa am lu tuuti rek lu ma bëgg a wax pour Sénégal yi bàyyi ci xel.
Waaw, déglu déglu, déglu, déglu.
Bale ma yaabi sama singom tuuti parce que damaa commencé, damaa nerveux. Lu ndaw tuuti li ma bëgg a wax ci diggante Adamo. Adamo, soxla ma ci yow buzz, soxla ma ci yow pour ñu xam ma, parce que nit ñi xam nañ ma déjà ba pare. Soxla ma ci yow lenn ci àddina, soxla ma dara dara ci àddina ci yow, du buzz, du lenn, soxla ma ko, bëgguma ko sax déjà ci yow. Mais bul yàq àddina, bul tas famille, bul tas famille. Sëy dafa secret déjà. Sëy dafa am lu ci suñu borom wax. Xamaloo ñu la dara, xamaloo Awa Balde dara, ñooñu nga wax xam ñooñu da laa raw. Parce que yow góor jigéen, yow déjà yow góor jigéen nga, yow déjà yow góor jigéen nga, góor jigéen sos la ko Yàlla jagleel. Yow tey boo dee doo dem àjjana, parce que yow àjjana yi gën a metti kay dem àjjana, da ngay dem àjjana saaga, àjjana góor jigéen. Yow asafurlaa, da ngay dem safara saaga ak safara góor jigéen. Yow li ngay boole ci safara moo bari Adamo. Man nag su ma jógee pour wax ak yow, di nga xam ne Pawlish wax na ak yow, parce que maa ngi doon laam-laamee Pawlish, ma ni kii romb naa ko, doo wax ak moom, parce que dama ko sama niveau da kaa romb déjà. Mais Adama, góor jigéen bu mag mooy yow. Li ngay.